École franco-islamique Tasnim bu Oustaz Mor Kébé nekk ci HLM Grand Yoff, en face stade Léopold Sédar Senghor, ñoo leen di béggal ni ci biir daara vacances bi dugal nañ ci programme préscolaire pour bépp xale bu toll ci 3 ans ba 5 ans. Programme préscolaire bi nag nii la tëddee: adkar, alquran, hadith, atelier, maths, langage, conte, animation, éducation environnementale, éducation morale islamique, natation et sortie. Muy doon externat de 9h à 17h, toll ci 110 000 francs CFA. Képp koo xam ne da cee bëgg ay information yi gën a yaatu, mën nga ñu contacter ci 77 470 32 93 wala 77 254 18 76 wala 33 827 03 26.
Vidéo bi nag pour nitu diine yi la, ustaas yeeg jàngalekat yi, maanaam ñoom xam-xam si diine. Dafa am ay question yu ma doon laaj sama bopp ba mu nekkee xale, mais ba léegi awma solution réelle bi quoi, maanaam convaincre uñ ma à 100%. Mooy dama seetlu bu ñuy jàpp dañuy raxas suñu loxo, raxas suñu gémmiñ, suñu bakkan, suñu kanam, suñu karaw, raxas suñuy tànk, suñuy loxo ba si coude yi et tout. Mais boo ngelawalee perte nga sa jàpp, te pourtant duñu raxas suñu ginnaaw. Question boobu noonu, lan moo tax ngelaw di toj jàpp? Loolooy première question bi. Wala nga jàpp ba pare nga laal sa awra mu toj sa jàpp. Na ma jàpp ni awra sobe la. Bu fekkee sobe boobu noonu moo ngi si ñun, donc ñun dañuy julleeg sobe wala julleewuñu ak sobe? Nga gis ko am jabar, mu sekk ak jabaram, nga war a sangu set, sinon bu jullee amul julli. Yaakaar naa ni maniw bu génn bi moo tax maniw boobu noonu sobe la. Bu fekkee sobe, est-ce que ñun ci sobe lañ juddoo? Man yooyu ay question la yi nga xamante ni daf ma doon tracasser ba mu nekkee tout tànk, te ba léegi awma solution, maanaam réponse exacte yi nga xamante ni day firnde ni lii moo tax wala lii moo tax. Waaw, question yooyu noonu daal laa amoon pour le moment yu ma fàttaliku. Képp ku si am xam-xam rek na ma ko bindal si bindukaay bi, wala boo xamee ku si am xam-xam nga tage ko mu ñëw tontu si lii.
Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullah. Naam, Alaaji Abu, na ngeen def? Macha Allah. Waa kii li muy wax ci vidéo bi nii, wax dëgg Yàlla du nit ñi la koy laaj wala borom xam-xam yi la koy laaj. Borom xam-xam yi dañuy jàng diine di leeral ak di jottali rek li nga xam ne moom lañ jàng, mais atte yi dëgg-dëgg ci Yàlla la jóge, Yàlla moo koy tëral. Jaarale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lenn li nekk ci Alquran, lenn li mu jàngale ko ci sunnaam. Kon bu fekkee ki dafay posé wu ay question ci atte yoo xam ni nii la ko Yàlla tëralee, muy laajte lan moo tax, lan moo tax, loolu taalil la, mooy laajte le pourquoi. Li ci njëkk ci loolu, cosaanam mi ngi ci Quran, ci ayatu ya ayyuha alladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, ak ayatu ya ayyuha alladina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, muy ayatul nisa ak ayatul maida. Foofu la suñu boroom subhanahu wa taala leeralee mbirum njàpp ak julli, leeral tamit yi nga xamante ni mooy yu koy tojal, yu koy toj, ñu koy tuddee ay tojal, mooy luñ tuddee xadas, mooy luy toj njàpp wala muy toj càngaay. Purification ci lislaam ñaari xaaj la: laab goo xam ne laab gu mag la muy càngaay, laab goo xam ne laab gu ndaw la muy njàpp. Léegi bu fekkee dañoo dugg ci wàllu rek questionnement le pourquoi, lan moo tax laajtewul lu tax ñu digal ñu ñuy jàpp ak lu tax ñu digal ñu ñuy sangu, lan moo ci nekk ba tax Yàlla santuñu ko, balaa muy laajte li koy toj, lu tax mu koy toj. Attewu Yàlla la bu Yàlla wàcc ci ñun ñu koy def. Liñ ko teg ci liñ ko teg mooy gëm giñ gëm Yàlla, doyloo ko. Doomu aadama boo fonk sax teg ko fenn fi, respecté ko, du la sant nga ne ko lu tax. Sa waajur, sa sëriñ wala koo xam ne ko fonk la. Boo fee moom mi bu amoon lu ko dal mu feebar, dem seet un spécialiste mu diagnostiquer ko feebaram, defal ko benn traitement, du ne ko garab bu nekk di nga ma expliquer lu tax de A à Z ak lan moo ci nekk, ma war koo jël. Day gaawantu dem jënd ji garab yi, suivre traitement bi, te moroomu doomu aadamam la. Loolu ci wàllu bakkanam bi nga xam ne moom moo gën a xam yaramam keneen ku dul moom, mais nit dina xam ci moom ci wàllu feebaram ak li nekk ci biiram loo xam ne moom mënu koo xamal boppam, wax ko ci loo xam ni la ko ci kooku wax, loolu lay doyloo def ko. Kon naka loo xam ne ci mbiru Yàlla la jëm, di mbiru jaamu suñu borom, nga xam ne suñuy xel yi gàtt mënu ko woon a xam, mënu ko woon a daj buñ ko Yàlla xamalul woon.
Yonent bi alayhi salatu wasalaam ci boppam, Yàlla daf ko wax ne ko: wa anzala allahu alayka alkitaba wal xikmata wa allamaka ma lam takun taalam. Yàlla moo ko jox xam-xam bii mu ñëw di ko jottali nit ñi. Bu ko Yàlla joxuloon, du ko xamal boppam. Kon ci kaw waaw, dafa amoon appel mu dagg. Soo ko daggulee après day taxaw, day bloqué. Léegi li nga xam ne jëf yi ñuy nit ki di jëf, li ko Yàlla di sant, fi mu ko teg mooy wóolu gi mu wóolu Yàlla ak gëm gi mu gëm Yàlla, ndax dafa am nattu bu ci nekk. Mooy li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Mooy Yàlla da lay sant di xool ba xam ngëm gi mu ko gëm tax na nga jiital ngëm googu def lim la sant, wala ndax da ngay taxaw suivre yow sa logique gu doomu aadama ak sa rationalité wu doomu aadama di poser Yàlla ay question ci lim la sant. Ndax sa logique du logique gu Yàlla. Doomu aadama xam-xamam tollul nen ci Yàlla ba tax moom muy questionner Yàlla ci lu ko Yàlla di sant, di ko wax la pourquoi lan la. Léegi leneen li ci nekk mooy da ngay dégg ci wax ji ne nit ki du questionner lii muy laajte ay question wu xam-xam la, mais ay limitam la moom. Mooy ay limitam ci wàllu xam-xam, loolu lay jël def ko ay question di ko poser. Te loolu la yenn borom xam di wax ci ñu bari ci ñu doon gëstu, ñu koy leen tuddee def ay philosophe wala yu mel noonu. Yenn yu ñu doon teg comme di ko def ay question yu mag yoo xam ne suñ ci doon appuyé wu bay am ay doute ci existence yi amuk Yàlla, ñàkk amuk Yàlla, ndax lu yonent yi am dëgg la. Du woon ay question yoo xam ne dafa nekk di constituer ay problème ci nit ki ba war ko mën a sikki sàkkaloo ci mbiru Yàlla, mais ñoom seeni limite la ñoom. Mooy nit ki moom xam-xamam tënku gu mu tënku ci mbir, tënku googu noonu mu jël ko def ko problème ba tax loolu mu sukkandiku ci di weddi. Alors que ñàkk xam kenn du ci sukkandiku di weddi, ñàkk xam kenn du ci sukkandiku tamit di sikki sàkk ci mbir. Mooy li ma doon wax sànq rek. Tey nit ki nga xam ne dafa am ñu diagnostiqué ko par exemple feebar yu compliqué yu mel ne ay cancer wala ay diabète, nga xam ni ni muy def ci doo yaramu doomu aadama, il faut que nit ki spécialisé wu ci loolu, jàng ko, xam ko pour mun a comprendre des fois yenn détails yi. Ki nga xamante ne moom xamu ci dara, loolu dal ko, ñu ne ko feebar boobu moo ko dal, mu ne moom xamul feebar boobu, kon gëmul ne dal na ko. Te mi ngi tëdd feebar ne laaj ne lasar, ñu diagnostiqué ko ko, mu ne comme moom xamul feebar boobu, xam détail feebar beeg ni feebar bi demeek ni muy doxee ci yaramu doomu aadama, kon gëmul ne dal na ko. Alors que ñaari mbir yu bokkul la. Dal na la, loolu lenn la, mooy li nit kiy jànkonteel ci tëdd bi mu tëdd, xam ne dal na ko. Ñàkk koo xamam loolu moom ay limitam la moom, mais dal moom def na ko ko. Ba tax na tamit loolu moom mooy lii am nii, Yàlla am gi mu am, yabal gi mu yabal yonent yi ñu indi xam-xam biñ indi jàngale ko. Képp ku ci xool di nga xam ne lii ci Yàlla la jóge. Doomu aadama mënul toog di xalaat lu mel nii, atte yu mel nii. Léegi nag nit ñi tolloo woon ci dégg-dégg ak xam-xam fiñ ci toll. Ki xam-xamam leer ci boppam ci mbir mi, mu dégg ko benn dégg bi, moom sikki sàkkawul ci ne lii ci Yàlla la jóge. Dépassé na fu muy toogee naan Yàlla lu tax mu wax lii wala lu tax waxul lii. Ki ci xam-xamam soriwul nag moom mën na cee toog ba léegi di ñëw di indi genre question yu mel noonu. Loolu benn la. Beneen bi ci des mooy li gën a feeñal loolu mooy rapport bi mu def diggante lii toj na njàpp kon sobe la. Déedéet, njàpp du lu koy toj rek sobe la. Sobe tamit dina ñëw te du toj njàpp. Nekkul ne lépp lu génnee ci nit lu waral ci moom sangu wala njàpp daa nekk sobe. Nekkul ne lépp lu yàq njàppu nit ki jëmmi mbir moomu sobe la. Nekkul ne tamit nit saabu laalee sobe, sobe day toj njàpp. Li ci njëkk mooy ngelawal. Ngelawal luy génn ci ginnaawu doomu adama la, ñu boole ko ci loo xam ne bu génnee ci moom na yeesalaat njàppam. Boo nee lu tax, ñu ne la lu tax muy jàpp. Yàlla lu tax Yàlla digal la nga jàpp? Lu foofu la question bi njëkk a nekk. Lan moo tax Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn? Lan moo tax Yàlla ne la boo jógee di julli jàppul, laajal loolu Yàlla ba pare. Purification la, muy laab. L'islam digal la ko ngir set goo xam ne setuk biti la ak setuk biir ci ndox li Yàlla waxoon ne wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahura. Ndox dafay purifier, dafay laabal. Te loolu doomu aadama yépp am xel mu rafet dañ cey ànd ci ne nit buy purifier dara di laabal dara, ndox lay jëfandikoo. Yàlla dafa def ci ndox particularité boobu. Ndox boobu lañ la digal ne la na nga ko jël nga raxas ci say cër, nga purifier wu balaa ngay taxaw ci sa kanamu borom. Nga ànd ak set boobu nga xamante ni ci saayir di nga set ci sa yaram, waaye ci baatin daf lay laabal. Ñu wax la ne la am na mbir yoo xamante ni bu la dikkalee ñàkk nga ko, kon nanga ko defaat. Mbir yooyu bokk na ci Ngelawal boobu, nelawal, nelaw ci boppam bu ko nit ki defee. Moo tax sax yenn ci borom xam wax ne ida qumtum ila salaati, ñeneen ne qum boobu, qiyaam boobu li muy tekki mooy minan nawm, bu ngeen jugee ci nelaw. Ay xadis yu wér ñëw ci bu nit ki nelawee ba tàggale ko xelam, yeewu ci ay nelawam, dafay jàpp jiwaat. Nelaw du sobe, waaye nit ki dafa amatul contrôle ci yaramam, moo tax ñu ne ko na saw na jàpp jiwaat jamono bi muy nelaw, ndax tàggale ko woon na ak xelam. Nit ki laal na awraam, xadis yi ci ñëw muy xadisu Talq ak xadisu Busra bint Safwan, wute moo ci am, borom xam mi dëppoo wuñ ci. Ñenn ñi nee nañ bu laalee awraam na jàpp ci waat, ñenn ñi ne bu ko laalee biiru loxoom, ñenn ñi ne bu ko laalee laal bu ànd ak bànneex. Lam la yow junj rek mooy awra dafa jëm ci loo xam ne yëfi bànneex la. Loolu moo tax nit ki bu jonjoo ak moom ci directement, ci lu dul mu am xaayil, mooy amul lenn lu dox ci diggante bi, du yére du dara, mu jël loxoom def ko ci, na jàpp ji waat. Ñenn ñi ne non, bu àndeek bànneex. Loolu ça ne veut pas dire que ni awra bi dafa nekk jëm ci boppam sobe, mooy lëkkale bi mu lëkkale toj na njàpp kon sobe la, déedéet, loolu moo wérul. Ki nga xamante ne bi dafa jàpp ba noppi di waaj a julli ji, doomam daal di dugg ci wanag wi, tuur fa ndox wala mu def fa nangam, xale bi mu jël daal di dem jël ndox dem defar ko, loxoom laal na sobe bi, loolu du ko tax a jàpp ji waat. Loxoom laal na awra xale bi, loolu du ko tax a jàpp ji waat, ndax li nekk ci awraam moom ak xorma bi ci nekk ba mën a toj njàppam nekkul ci bu xale bi. Laal na sobe, waaye sobe bi mu laal noonu du jàppoot, comme ñëwee ci atharu Abdullah ibn Mas'ud. Kon nekkul ne da nga laal so. Moo tax ñaari buntu la bi bokkul, kii baabul xadas la, kii baabul xabas la, muy ñaari najaasa, ñaari xeeti sobe. Olof nag baat bi muy wax ci sobe léeg-léeg dañ koy généraliser, mais njàpp li koy yàq duñ ko tuddee sobe, tojol lañ koy tuddee. Cangaay lu koy yàq duñ ko tuddee sobe, tojol lañ koy tuddee. Tojal bu ndaw ak tojal bu mag. Tojal bu ndaw mooy toj cangaay li, tojal bu ndaw mooy toj njàpp li. Sobe mooy ay mbir yoo xam ni dafay nekk lu am jurm, day nekk jëmm joo xam ni ay déchet la, nekk lu impur, nekk lu setul, loo xam ne lislaam daf la wax ne na nga ko soril sa yaram. Wa thiyabaka fa tahhir, na nga ko soril sa yaram, soril ko fa ngay jullee, soril ko sa yére bum la taq, ndax nekkul lu sell, nekkul lu set. Yàlla dafa sell, booy jaamu Yàlla da nga war a set, da nga war a sell ci yu impur yooyu nga xam ne yu laabul la, yi nga xam ne ay déchets la yu jóge ci doomu aadama, moo xam saw bi la, ñu jégal ma ci, wala moo xam dem àll yi la, setul. Lislaam ne la bul nekk en contact ak moom, na nga ko dindi. Loolu laabam laabuk najaasa la, muy najaasatul xabas bi nga xam ne bokkul ak beneen laab bi nga xam ne ay tojal la ñuy jëfandikoo ci lu koy yàq, kenn du ci jëfandikoo sobe. Moom nag dafa lëkkale ñaar yi alors que ñaar yu bokkul la. Moo tax fii bunt bi nga xam ne ci wàllu najaasatul xabas la, loolu baabu turuk la, mooy luñ la tere la ne la na nga ko dindi, soxlawul sax nga yéene ko. Bu nit ki yëreem amoon sobe, mu weer ko ci ligne bi, mu tawte, taw bi raxas sobe bi ba mu set, yére ba laab na, ndax loolu rek lañ ci doon xool. Nit ki bu jëlee ndox ne dafay jàpp, jàpp ba àggal te yéenewul njàpp li, njàpp li wérul, ndax loolu jëf la, lee bàyyi la, li jëf la, ñoom ñaar bokkuñu bunt. Kon lëkkale bi mu leen lëkkale foofu la njuumte di njëkk a nekk. Moo tax boo ñëwaatee tamit ci li mu wax ci wàllu man yu bi, man yu li gën a jege ci waxu borom xam-xam yi mooy nekkul sobe, gisuñu fenn fuñ ko attee ak sobel. La fekk nag bu génnee ci nit mu waral ci moom mu sangu, loolu tekkiwul ne sobe la, comme ni nga xamante ne bi noonu lañ ko waxee ci sëy. Ndax li àtte bi fi nekkoon ci nim ñëwee comme ci xadis Albara ibn Azib, te Yàlla junj na ko ci aaya ba bi mu waxee ne aw lamastumu nisa, lamastumu nisa, mulamasatu nisa, liñ ci namm mooy jonjoo ak seeni soxna ci sëy ak ñoom. Ci tàmbalik lislaam, bu nit ki mësaana sëy ak soxnaam te ndox génnul ci moom, du yeesal sangaayam. Ginnaaw bi bu nit ki sëy ak soxnaam, ndox génn na ci moom, ndox génnul ci moom, ñu digal ko mu yeesal sangaayam. Comme aaya bi ni mu ko waxee, daf ko généraliser, tënku ko ci ndox génn wala ndox ñàkk a génn. Kon bu dee day laajte ne li waral cangaay li mooy man yu bi génn, léegi ki man yi génnul ci moom te mu jot a àgg ci soxnaam, ginnaaw bi mu arrêté, continué wul laata ndox mi di génn ci moom, kooku tamit ñu digal ko mu sangu, ana sobe ba, ana man yu ba? Kon nekkul ne man yi bi génnam waral na ci moom càngaay rek dafa war a nekk automatiquement man yi bi dafa war a nekk sobe. Dégg-dégg boobu moo wérul, mooy lëkkale bi mu lëkkale.
Buntu najaasa bi nga xam ne mooy sobe yi taq yi nga xam ne baaxul dañ koy raxas, ak buntu tojal yi nga xam ne mooy yàq cangaay wala li nga xam ne mooy njàpp. Ñaari nekkul loo xam dafa lëkkaloo comme nu mu ko waxee ci laaj bi. Kon ci gàttal daal lu may wax mooy jëmmi ngelawal toj li nga xamante ni mooy njàpp tekkiwul ne jëmmi ngelaw bi ci boppam dafa nekk sobe. Lu baaxul la, déchet la bu yaram bi génne. Comme yaram bi génne na déchet boobu noonu, ñu ne la na nga purifier waat, na nga laabaat, comme ni muy génnee déchet boo xam ne mooy dem àll wala saw. Loolu yëpp ay déchet la yoo xam ne yu laabul la, yu sellul la, yu génn ci yaram bi. Gis nga ko, gisuloo la ca nekk, ay loraange yu bari mi ngi ci loo xam ne yaram bi da koy évacuer di ko génne, ci loo xam ne xam nga ko wala xamuloo ko. Lislaam ne la loolu bu génnee ci yow, na nga jël ndox nga purifier waat sa yaram, yenn partie ci sa yaram nga laabalaat ko balaa ngay taxaw di jaamu sa borom. Nga xam ne boo koy jaamu ci laab nga koy jaamoo. Nekkul ne dafa lëkkale ne loolu dafa war a nekk sobe soog a mën a toj njàpp li, déedéet. Am na ci yi toj njàpp loo xam ne sobe la bu génnee ci yow, am ci yoo xamante ne du sobe. Sobe ba jóge fële sax taq la fekk yaa ngi njàpp, tojul sa njàpp ndax jógewul ci yow. Kon lëkkale boobu foofu la njuumte li njëkk a nekk. Boo ñëwaatee ci wàllu awra bi mu wax naan bu ko nit laalee xanaa kon awra amul benn rapport ci la fekk awra di toj njàpp bu ko nit ki laalee ak la fekk ak mu war a nekk sobe, jotewuñu dara. Pour gën a philosopher encore, buñ ko posé woon moom mi posé question bi, beneen question bu gën a compliqué boobu mooy li lay wan ne la àtte yii ci li la Yàlla sant nga koy tënk, et que boo ci duggee sa logique bopp da ngay sànku. Mooy saw bi nekk ci naq doomu aadama nekk ci vestiam, lan moo tax nekkul sobe par rapport ak saw bi nekk ci biti? Bu nit jëloon benn mbuus saw ci, ñu baal ma ci waxin bi, daal di koy takk def ko ci poosam, bu jullee julleem wérul. Bu fekkente ni ngànt waralu ko, bu ko defee nii ci coobareem, ndax mi dafa julli ànd ak sobe bi nga xam ne moom la julli waaleel. Alors que saw bi nekk ci naqam dafa dajaloo te génneegu ko, nekkagul sobe, ndax mi ngi ci biir. Li nekk ci biir génnagul, nekkagul sobe. Bu génnee ba nekk déchet lañ koy considérer sobe. Bu fekkoon na ngay philosopher rek da nga naan saw bi nekk ci biir dafa war a nekk sobe, kon nit ki ci boppam dafa sobewu. Donte man yu am na différence ak saw, ndax man yu dafay formé wu laata muy génn, alors que saw daf fay nekk avant. Moo tax ma joxe exemple bi ci saw bi. Kon loolu yëpp li muy wane rek mooy nit ki bu duggee ci wàllu rationalité ak logique ci buntu bi, soo moytul ci sànkute la jëm. Li gën mooy nangul Yàlla, wóolu Yàlla, gëm Yàlla, ci kaw loolu nga tabax ci topp gi ngay topp ay santaaneem ak bàyyi gi ngay bàyyi ay tereem. Wa illaa boo ko defulee, li daloon ceddo yi fi fekkante woon ak Alxuraan bi muy wàcc moom moo tax. Innamal bay'u mithlu riba, Yàlla digle ne daganal na njaay ak jënd, araamal na riba ndax yàqute gi muy yàq ak li muy def ci exploitation bi ñu exploité misère nit ñi ak yu bari. Yàlla tere ko ndax xam gi mu xam fa muy jëmale nit ñi. Ay nit ñëw ne njaay ak jënd daal ak riba ñoo yem, lépp commerce la. Yàlla ne wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba. Lu Yàlla xaraamal ak lu Yàlla daganal mënuñoo yem ci ki xam. Moo tax kon attee Yàlla logique doomu aadama moom ci sànkute rek la jëmale nit ki. Yàlla nañ Yàlla dool defal tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam, nga dëgëral ñi ko yore, moo xam ay site internet la wala ay chaîne la, jàppale leen ca lañ soxla, jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara, jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk. Loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji nu nekk. Loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa boroom ne ak a neexoon ba ma yoree 20 dërëm dugal ci fukk ya, ak a neexoon ma dugaloon ci 20 yépp dese sama loxoy kese.